Moom rek, waaw, après nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alhudaati assiqaat wattabiina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an alxutbi almaktum walbarzaxi almaalum Abil Abbas mawlana Ahmad ibn Muhammadin Atijani wa an xalifatihi wa waarisi sirrihi wa jahrihi qutbul axtaabi wa xawsul ibaadi mawlana Cheikh Ibrahim ibnu Xaaji Abdullahi Tijaani. Ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale suñ maam, maam joo xam ne maam ju baax la, maam joo xam ne maam ju tedd la, maanaam mooy ki nga xam ne moom lañ ñàkk tey fii ci Medina. Mu nekk maam joo xam ne royukaay la ci képp koo xam ne maanaa jigéen nga, maam joo xam ne lu baax rek moom la dem def, lu baax rek moom la dem digle. Nekkoon koo xam ne tamit niti alxuraan la, ñi nga xam ne xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko ci moom, ba nga xam ne ñin bañ nekkee xale sax da ngay gis jàng kaamin bu amee ci jumaa ji, daanaka xale yëpp moom lañ dem dend ak, maanaam bokkoon na ci ñi nga xam ne moom moo koy jiite di xiir ñi ci loolu. Te dafa am benn woykat bu wax ne maanaam ñi nga kii nu mu tuddati, dafa am benn woykat bu wax ne wa baadu faalam anna ilma alquran afdalu ma taxallal bihi l insan wa xayru ma allimahu wa allama wastaamala alfikra lahu wa fahima wa jaa an nabiyina al awaahi xamalatu alqurani ahlullahi wa jaa fi lxadisi anna almahara fi ilmihi ma alkiraami albarara. Kooku dafa wax ne mu ne gannaaw ba mu sante Yàlla, mu ne mu ngi xamle ne alxuraan moo gën ci nit li muy taarloo, te moom nit alxuraan la woon. Kon moom mën ngaa wax ne lu gën luy nit di taarloo rek moom am na ko. Moo wax ne tamit alxuraan moo gën ci nit lu muy xam ba xam ba pare di ko xamle, ba pare tamit dégg ko. Moom xamle woon na ko, dana dem xiir ay sëtam tamit ak ay taalibeem, maanaam xale yi nga xam ne moom lañ ko dénkoon pour ñoom ñu koy xamle. Ba pare tamit déggoon na ko tamit. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñi nga xam ne ñoom ñoo mokkal alxuraan, ñi nga xam ne ñoo enu alxuraan di ci sonn, ñoom ñooy ñoon Yàlla. Maanaam kon buñ la laajee ñan ñooy ñoon Yàlla, kon ngay wax ne maanaam mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan, te moom ci ñooñu noonu la bokk. Maanaam mu ne alxuraan tamit lan mooy cangam, lan mooy fayam, mooy bisu yowmal xiyaam da ngay nekk ak nit ñu baax ñi. Kon moom maanaam kon bayti yooyu nga xam ne moom la kii ni wax, da ngay wax ne moom mën nga koo tënk ci mbiram. Maanaam mu nekkoon koo xam ne tamit maanaam joxekati ñam la, maanaam te joxe ñam amul dara loo xam ne moom moo ko gën a baax. Maanaam da ngay gis ñun bañ nekkee xale ci daara ji sax di jàng, da ngay gis bu ñu wàccoon wala dara, ñëpp dañuy dem foofu noonu sama kër maam, muy kër Serigne Aliou foofu noonu, muy defar ay laax di jox ay xale. Xam nga loolu noonu amul benn, amul dara loo xam ne moom moo ko kii nii, moom moo ko féetee kaw. Maanaam mu nekkoon yaay joo xam ne dafa njaboote woon ñëpp, ba pare nekkoon koo xam ne dafa dem defar waaye du yàq. Maanaam musuma dégg ñu ne lor na nit ci làmmiñam wala lor na nit ci loxoom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Maanaam mu ne jullit mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc nañ ci sa loxo. Suñu waajur Imaam Cheikh Tidiane Cissé mu ne moom daf ci am beneen déggin. Maanaam mu ne jullit bu gën a foor kooku mooy koo xam ne sax yow jëriñ nga nit ñi ci sa làmmiñ, jëriñ nga nit ñi ci sa loxo. Moom nag dafa dem jëriñi ci làmmiñam, maanaam dafa dem digal nit ñi yoon bu baax, di digal nit ñi yoon bi nga xam ne moom lañ dem aw. Ba pare tamit dafa dem jëriñe tamit maanaam ci kii nii loxoom. Ba pare tamit bàyyi ki nga xam ne moom mooy waajuram, ba mu koy may suñ maam Serigne Aliou Cissé, daf ko waxoon ne ko maa ngi gën ci Yàlla ne soxna si ma lay may mooy Zahra mi, ci saalihaat yi la bokk, maanaam ci nit ñu baax ñi la bokk. Mu ne ko loolu nag waxuma la ko ne ngir li ma ko jur moom moo tax, waaye lu ñuy gën di demee rek maanaam da nga gis loolu. Te loolu noonu maanaam Ñëpp gis nañ ko, ndax ku nekk gis nga ngirte gi nga xam ne moom la ko Yàlla may ci kër gi. Ñëpp di ay nitu Yàlla, ñëpp di ay wali Yàlla, ñëpp di ay nit ñu baax. Ci njëkk imaam Hassan Cissé ba ci imaam bi di suñu waajur imaam Cheikh Tidiane Cissé ak Cheikh Mahi Cissé nga xam ne moom mooy porte-parole dëkk bi. Maanaam ñoom ñëpp ay nitu Yàlla lañ, ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ, ñoom ñëpp ay jëriñ kat lañ, dañuy jëriñ nit ñi ci seen xam-xam, di jëriñ nit ñi ci seen loxo. Kon bàyyi li nga xam ne moom la waxoon Serigne Aliou, kon loolu noonu feeñ na. Nit ñi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla leeral kanamam, leeral gannaawam, maanaam Yàlla bu mu fekk benn fitna, Yàlla bu mu ko bàyyi tamit ci gannaawam. Barkeem tamit Yàlla na ko Yàlla desal ci ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy jaalewaat ñëpp, ñu ngi koy jaalewaat ñëpp, di xam ne métti na lool, waaye Yàlla rek moom lañ mën a sant ci loo xam ne maanaam lu neexul la. Maanaam loolu Yàlla rek moom moo ko yelloo, lu neexul mënuñ cee sant kenn ku dul Yàlla, te moom lépp loo xam ne def na ko rek moom mooy lu gën, ndax kenn mënta xëccoo moom. Moo tax ñu ngi jaalewaat bu baax, di leen gërëm yéen tamit ci seen itte bi nga xam ne moom ngeen def bi, di leen ñaanal Yàlla yéen tamit, Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq, yombal seen mbir yëpp, yombal seen liggéey ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Baye. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.